المجيب ذي القدر.
Dang ma doon laaj kan mooy Soxna Maymunatu Mbàkke. Déglul ma wax la tuuti ci moom ndax nga roy ko. Soxna Maymunatu Mbàkke di doom ji mujj ci Cheikhul Xadiim ci jigéen, gane àdduna Njaareem 1343, juróomeelu fan ci weeru koor, tolloo ak 30 mars 1925. Sëriñ Tuuba moo ko tuddal boppam, tudde ko Soxna Maymunatu bintul Xaaris, nekkoon soxna su mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Way juróom wu jigéen di Soxna Maam Xari Silla, di doom ci Sëriñ Bàmba Silla, mii doomi Sëriñ Tayba Muhammadu Ndumbe Mar Silla, mi nga xam ne àndaaleb Momar Anta Sali la woon, te bi Mamor génnee àdduna it moo ko jullee. Soxna Maymunatu nag, bi mu matee dal jàng, magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko jox Sëriñ Asan Jaxate, mii doomi bàyyi Sëriñ Amsatu Jaxate, mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal mokkal gu rafet, bind kaamil. Cheikh Mouhamadul Faadal magam moo ko jàngal xam-xam ba mu yaroo ci seeni yoxo, mujj nekk géej ci xam-xam akub yar, ndax sëriñ bi wàllu yar ak jàng xàmmeewul woon góor ak jigéen, ñépp lañuy yar jàngal leen. Loolu nag luñ war a indiwaat la bu baax. Jàng moom ci jigéen sax lañu ko war a gën a taamu. Soxna Maymunatu nekkoon it ku làmboo ay jikko yu tedd, bëggoon alxuraan lool. Foo ko fekk rekk mi ngi yor alxuraan ci wetam. Moo tax mu fonkoon lool jàngkati alxuraan yi, ba daaray kaamil ji nekk Tuuba moo leen yoraloon seenub añ ngir fonk gu mu fonk alxuraan. Soxna Maymunatu nekkoon ab yarekat bu mag. Mboolem soxna yi nekkoon këram ak ñi ñu ko tudde woon, mu daan leen yar yar bu rafet, jàngal leen, xamal leen it liggéeyub jigéen. Soxna Maymunatu nekkoon ab bindkat bu mag, taalif na ci wolof lu bari, di leeral ay mbiram ak jaayanteem gu mu jaayante ak Sëriñ Tuuba, ak di ko tagg, ak soññu nit ñi ci liggéey ak jaamu Yàlla, ak di leen jàngal lan mooy ak taalube, ak yoo xam ne day leeral laylatul xadri ak màggal gi mu koy màggal, ak yoo xam ne day nettali dénkaane bu ko Cheikh Moustapha dénkoon, di waxaale seen diggante ak diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke, ak lu mu ko daan dénk ak tagg yu mu ko tagg. Soxna Maymunatu nekkoon ku am kilifa,